Wasalaatu wasalaamu ala habibina almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhanahu wa ta'ala, julli ci yonante sallallahu alayhi wa sallam, suñu xutba tey mu ngi aju ci xutba bi jàlloon. Xutba bi jàlloon gisoon nañu lu jëm ci sëy ak njëriñ yi nekk ci sëy, ak sëy bu demee ba am problème nan la ko lislaam di régler. Moo taxoon nañu lislaam moom amul problème, lislaam léppam ay solution la. Moo tax lépp lu mu la tegal day séentu su problème amee solution yooyu nan lañ koy doxale. Tey nekk suñu xutba mu ngi jëm ci saafara bu mujj bi, te mu nekk tamit danger bu rëy bu demee ba am. Loolu mooy at-talaaq, muy fase. Islaam wonoon nañu ne ay yoon yi ñuy jaar ginnaaw bu mu la waxee tiyaaba yi ngi siy am, doy na ci benn firnde rek, mooy aljihad fi sabilillah amul dara lu mu tolloo ci lislaam. Dërëm boo fa dem boo fa def lu rëy a rëy la, waaye yonente sallallahu alayhi wa sallam mu ne dërëm boobu nga jël ko jox ko sa soxna moo ëpp tiyaaba ci boobu. Ci loolu mu waxoon ñu ay yoon yi ñuy jaar. Yoon bu mujj bi mooy at-talaaq. Waaye mu ne la balaa ngay dem yow góor ba di tudd baatu fase, na nga xool xoolaat bu baax a baax ndax sa njëriñ la, ndax njëriñ la ci ku jigéen ki, ndax njëriñ la ci famille bi, ndax njëriñ la ci njaboot bi ngeen am. Ndaxte fase bu amee day laalaale ñi ñépp. Moo tax lislaam def ko muy mujjantal solution. Mu ne ndaxte baat boobu bu jubee day yëngal ay xol, waaye tamit may nga seytaane li mu bëggoon. Ndaxte yonente sallallahu alayhi wa sallam mu ne Iblis bu xëyee day jël lalam teg ko ci kaw géej ba, yónni nekk ay ndawam ne dem leen yàqi ji. Am ku ñëw ne def naa lii, def naa lii, mu ne ko defoo dara. Ku ñëw rek foo ne li mu def tey Iblis dina kontaan ci moom, Iblis ne ko defoo dara. Am ku ñëw ne man fexe na ba taqali naa diggante góor ak jigéen, ñaar ñi doon sëy taqale naa seen diggante. Iblis ne ko waa kay yow yaa liggéey kaay.
Mu jegel ko ko boppam. Kon foofu boo ko defee, may nga lislaam, may nga seytaan ndam. Beneen ba li ci topp mooy tas nga famille, famille bi nga xamante ne dañu doon dund ci suufu benn dal, ñu doon weccoo ay xalaat, ñu doon bokk ay dund. Tey ji sa kàddu boobu nga génne tas na mbokkoo boobu. Mu ne ba tey kàddu boobu day dog mbokkoo, ndaxte bu moytuwul mbokk ku góor ki ak mbokk ku jigéen ki, fa lañuy jaar, duñu amante benn relation seen diggante. Waaye nag indi nga tamit lu ñuy tuddee tabaudul qulub, mooy bi sëy bi amee xol yi dañoo jegalante woon, tey ji xol yi dañuy sorante, ku nekk mu ngi xoolee sa morom beneen bët. Mu ne loolu yépp lan moo ko indi? Baatu fase. Mu ne waaye du yem foofu rek, waaye day dem ba ñaawteef boobu, jafe-jafe yooyu day dellusi ci askan bi. Mu ne bu njëkk ki muy njëkk a dal mooy baatu fase bu amee, mu ngi njëkk a metti ci xale yi, njaboot bi. Mu ne ndaxte loolu day dem ba day feeñ ci seen jikko, day feeñ ci seen dund, day feeñ tamit ci seen doxalin. Te tamit bu doon dañ doon jàng, seen jàng mun na jaar foofu yàqu. Moo tax jàngalekat ci boppam il faut mu am tuuti ci psychologie, mooy xam lan mooy xale, xam lan mooy nit. Ndaxte ki ngay jàkkaarloo toujours nga gis jëmmi jamono mu ñëw, ni mu doon toogee du noonu lay toogee, ni mu doon waxee du noonu lay waxee, ni mu doon yëngatoo du noonu lay yëngatoo. Am na leneen lu soppeeku ci moom. Bu dee jàngoo loolu, boo moytuwul yow xale bi dinga ko lor, ay yat nga koy tegal. Fekk danga ko war a jàngaat, woo ko, wax ak moom ba xam lan mooy problème am, ndaxte du nii la meloon. Boobaa nag nga uut ci ay saafara. Te loolu day dal xale yu baree bari. Kon loolu lu muy njëkk a gaañ mooy xale yi. Moo tax dinañu jël waxtu bu bari ñoom xale yi ngir ñu mun a dundaat ci environnement beneen, ndaxte environnement bu ñu dundoon muy environnement yërmande, environnement soppe, environnement dal, dem na ba loolu tas na. Balaa ñuy dem ba miinaat beneen environnement bi ñuy dund, loolu waxtu bu yàgg lay amaat ci xale yi. Kon waajur yooyu di jëfandikoo kàddu fase naa la, fexeel balaa muy gën ci sa gémmiñ nga xalaat yu mel nii. Mu ne ñaareel ba dina dellu ci askan bi, mooy ndaxte famille bu nekk Moom benn ji la ci askan bi, askan bu waroon a tabax benn développement pour réew mi dem ci kanam. Mu ne askan boobu ne walla famille boobu bu demee ba tas, kon yow daanaka mabbal nga benn miir ci développement bi nga doon tabax. Mu ne ci ndaw yooyu ñuy tabax, foofu la ñuy amee développement bu taxaw walla bu daanu. Mu ne kon yooyu yépp waajur bi daf ko war a xalaat balaa moo génne kàddu fase. Mu ne ñetteel ba tey li muy yàq mooy qatul alaqaatil usriya baynal mutazawijayn, ñi nga xamante ne ñoo bokkoon benn néegu sëy, yenn saa sax mu jëlee soxna fudul ci xeetam, xeet yooyu dem ba am relation ba nekkaat benn famille. Kaddu fase bu ñëwee day dagg relation boobu, day mabbal famille boobu nga xamante ne waroon nañu mën a dundalaat leneen. Mu ne loolu yépp ci kaddu boobu muy fase. Ñeenteel ba ba tey fase li muy def mooy yow lislaam bi mu lay wax na nga dugg ci néegu sëy, de doon séentu nga am njaboot, yar leen ci lislaam, mu nekk yokkute lislaam. Bu boobaa loolu tamit yaa ngi koy fausé. Njëriñ bu mu waroon a am boo moytuwul safaan ba lay am, mooy ay xale yu yaroo ci mbedd ba walla yaroo seen sago walla yaroo ci ñeneen ba nekk ñoom ñooy sonnal askan bi ëllëg. Yonente sallallahu alayhi wa sallam mu ne bokkoon na ci njëriñu sëy mooy bu ñu amee njaboot, njaboot boobu ñu yar leen ci lislaam, ñooñu buñ fi bàyyeekoo ñooñu di leen ñaanal. Iza maata al insaan inqada amaluhu illa min salaasin. Bu nit ki bàyyeekoo ci àddina, bàyyeekoo ci kaw suuf, dem wuy ji këram dëgg muy bàmmeel, lépp lu mu doon faggoo tiyaaba jeex na lu dul benn ci ñette yi. Bokk na ci ñette yooyu doom bi mu amoon yar ko ci lislaam, doom boobu nekk ginnaawam di ko ñaanal, di ko saraxal. Mu ne boo moytuwul loolu danga koy màbb, ndaxte doom yooyu mun nañu màgg nekkaat sa noonu. Mu ne kon yooyu yëpp danga siy bàyyi sa xel. Mu ne loolu moo tax lislaam def ko baatu fase, lislaam def ko muy solution bu mujj, muy solution bu mujj. Ndaxte Yàlla dafa waxoon bu njëkk bi mooy bu demee ba muskila am, ba problème am, ni ngeen koy régler mooy bu njëkk bi faizuhunna, na ngeen waar ñi jigéen ñi, yedda leen, woo ko yow kese ak moom ngeen toog nga waar ko yedd ko. Bu jëriñul am na ay xarit nga waxal leen ñooñu waar ko. Bu jëriñul yow ku góor ki am nga ay xarit, ñooñu tamit ñëw waar ko. Bu loolu yépp jëriñul nga doog a dem ci ñaareelu solution bi mooy fahjuruhunna fil madaaji, boobaa nga mere ko ci néeg ba, mooy ñaareelu solution. Bu loolu yépp jëriñul ñetteel ba ñëw mooy wadribuhunna. Te dóor boobu tamit ni ko lislaam waxee du dóor, mooy bul xolli der, bul damma yax. Sëy nag bu demee ba jamono ji amul lu si des lu dul dóorante, Beneen solution moo fa war a nekk, jaru ko, du ko jar. Mu ne Yàlla waxaat ci beneen aaya, bu demee ba ñàkk déggoo am ci diggante ñaar ñuy sëy, jaar ngeen fii yépp amul solution, kon fabaasu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Kon nag yónni leen ñaar ñu xereñ ci mbokkay ku góor ki ak mbokkay ku jigéen ki. Seet leen benn kilifa ci ku góor ki, benn kilifa ci ku jigéen ki, ñooñu daje waxtaan, ñu xool lan mooy problème bi, jàngaat ko. Boobu jàngaat lan mooy problème bi la. Buñ ko jàngaatee nekk, ñoom ay kilifa lañu, ay borom xel lañu, ay borom xam-xam lañu, boobaa dinañu xam lii dina wéy walla du wéy. Bu ñu xamee lii dina wéy, ñu bàyyi mu wéy. Bu ñu xamee du wéy, ñu dindi ko, ñu xam ne loolu mooy solution ba. Bu demee nag ba góor di fase, jarul muy wax fase naa la, xaraamal naa la. Araamal nit moomu ko, Yàlla moo ko moom. Lu ñuy daganal Yàlla moo koy moom, lu ñuy xaraamal Yàlla moo koy moom. Moo tax yonente sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla njëkk a waxal ci moom bi mu naanee lem ci benn ci soxnaam yi. Yeneen soxna yi bëgg ko sonnal ci loolu, ñëwee ñu ne ko sa gémmiñ day xeeñ. Te yonente sallallahu alayhi wa sallam loolu rek la gënoon a bañ, ndaxte foo ko fekk mu ngi yore socc. Bi mu waxee loolu mu ne ah, man de lem laa fa naan, kon bu dee lem bi daf may indi li, kon xaraamal naa lem ba. Waaye Yàlla daf ko wax yaa ayyuhan nabiyyu lima tuharrim ma ahalla allahu laka tabtaxi mardata azwajik. Yow yonante, lu tax ngay xaraamal li la Yàlla daganal? Yàlla moo la daganal lem, lu tax nga koy xaraamal? Kon gis nga diggante xaraam ak dagan, loolu fa Yàlla lay jóge, walla li ñu yonante sallallahu alayhi wa sallam indil. Waaye yow nit ki du la neex rek nga daganal, walla mu neex la nga xaraamal. Lislaam kon fase ba da koy teg tamit ci ay yoon, ndaxte lislaam léppam def ko organiser. Waxoon nañ ko fi keroog, mooy woowal ay kilifa ñu ñëw toog, ginnaaw solution yépp def nañ ko, nga ne dem leen woowoon rax pour ndaw si fase naa ko, ngeen nekk seede. Bu demee ba si diggante ba foofu lay nekk, du génni, doo ko génne, moom du génni. Bu demee nag ba balaa edd bi di jeex, seytaan bu nekkoon seen diggante jeex na, boobaa ñaari seede yooyu rek ngay woowaat, nga ne ko, nga ne leen maa fase woon, léegi Yàlla def na seytaan bu nekkoon suñu diggante jeex na, indiwaat na. Gis ngeen lislaam nu muy liggéeyee, nu mu yombee. Waaye boo toogee nag ba eddam jeex, bu boobaa ñaaniwaat, takkaat, indiwaat can, ay seede teewe, loolu mooy amaat. Te tamit lislaam ne boo demee bay fase, nang ko fase ci kaw laabam. Bu laabul boo ko fase danga koy indiwaat, loolu du fase ci lislaam. Kon loolu moo tax mu ne góor gu nekk danga war a nekk kuy muñ, danga war a nekk ku teey, danga war a nekk kuy texlu. Mooy lan? Du loo dëgg rek war see wax, day bàyyi yenn yi jàll. Waaye dangay nekk ku muuma muumalu, du nekk lu nekk tamit ngay wax. Waaye dangay nekk tamit ku tee say responsabilité. Waaw, yooyu yëpp ngay def silmaxalu, Tëx tëxlu, gum muuma muumalu, yooyu yëpp du tere nekk li nga xamante ne mooy sa responsabilité, da nga koy garder. Bu demee ba jot wax nga wax. Waaw, loolu la la lislaam tënkal. Kon lii mooy suñu xutba. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yal nañu Yàlla may ay xolu muñ, yal nañu Yàlla may dégg suñu diine, ñu mun koo dund, ndaxte diine bi nekkul rek allahu akbar, salaamu aleykum, tënkuwul ci loolu. Yow jullit ba sa mbooleem dund lépp, lislaam de la ko tënkal. Kon nag yal nañu Yàlla may dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil axirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi.